والقلم وما يسطرون.
Mbokk yi, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S moo ñëwaat ak yéen ci jongante bi mu baaxoo amal at mu nekk, tuddee ko yaatal mbindum alxuraan. Ren di ñeenteel bi édition. Ku ci bëgg a bokk, da ngay bind lu tolloo xët ci alxuraan, bind sa tur, sa adresse ak sa numéro téléphone, yóbbu ko ci butigu C3S bi la gën a jege ci Sénégal, wala fépp foo xam ne rabita bi wala fédération bi ëmb jàngalekatu alxuraan yi ci Sénégal am na fa. Dépôt candidature yi di mbind mi dina door 1 fan ci weeru janvier 2021, war a jeex 31 fan ci weeru janvier 2021. Li bees ci jongante ren bi nag mooy concours zonal bi ñuy amal, jagleel ko région yi di Matam, Tambacounda, Ziguinchor, Kolda, Sédhiou ak Kédougou, ngir gën a suqali mbind mi ci gox yooyu le. Ñett ñi jiitu ci concours national bi dinañu am neexal yu am solo yu ñu leen jagleel. Premier bi dina am 6 millions, deuxième bi 5 millions 500, troisième bi 5 millions. Kuréel bi saytu concours bi mu ngi fàttali candidat yépp ne ku ci nekk benn dépôt la war a def ak foo ko mën di defee ci biir réew mi. Kayit wi ngay déposé it, yaa ko war a bindal sa bopp. Ku ci bëgg yeneen i leeral, wooteel 76 751 43 42 wala 70 736 36 36.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
حق البكاء على سادات الأموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi yeesalaat sama lépp ci borom Tuuba, xaadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama, yaakaari jàmm ñi. Di ñaanal xalifatul xam Sëriñ Muntaxa, sunu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér. Waaye noonu laa koy ñaanalee mboolem kilifa yi diine yépp, di ko ñaanal Sëriñ Ahmadou Mbàkke moom Sëriñ Moustapha Mbàkke moom Sëriñ Abdoul Aziz Baara, ñu gën koo xam ci Sëriñ Ahmad. Maa ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko gu wér. Ku oyofa ngoog, ku sell, ku bëgg nit, ku nangoo liggéey, ba tax na mu mën a am lanteeg ñëpp ak oyofa moo waral loolu. Waaye fës ne waxtaane tey ci sa maam ju baax ja, Cheikh Mouhamadou Lamine Baara. Xam ne Cheikh Mouhamadou Lamine Baara, buñ ko masaana laaj ne ko ndax wàlliw, dane duma wàlliw ndax samay doom wàlliw lañu. Ñu ne ko luñ lay jiñ xutbu samaan, mu ne xutbu samaan yi bu leen Serigne Touba bëggee dimbale ëllëg, amul seen jot, man la leen di booleen man Baara. Ñu ne ko luñ lay jiñ, mu ne xam li ma doon ëpp na leen, àjjana ngeen bëgg ëllëg yéen murid yi des na leen ko jox. Kon Serigne Touba lan la war a doon? Ma indil leen lenn ci dunduk Cheikh Mouhamadou Lamine Baara Mbacke ibnu Serigne Touba Seyxuna Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul radiyallahu anhuma. Cheikh Mouhamadou Lamine Baara Mbacke mi ngi feeñ jamono ci atum 1891 fii nii ci Touba. Waajuram wu jigéen mooy soxna Aminata Lo moom Tafsir Muxtaar Binta Lo. Ak feeñam jamono jeexital lool ci wooteb sëriñ bi, ndax sëriñ bi dafa digaloon taalibe yu mag yi ñu tasaaroo ci réew mi di jottali wooteb sëriñ bi akum njàngaleem, ba mbooloo mu bari dikk ci yoon bi. Kon loolu doon na lu rëy rëy lool ci histoire yoonu murid. Am njàngam Cheikh Mouhamadou Lamine Baara, ku teel a dal alquran la, comme ni ko njabootuk sëriñ bi baaxoo. Mi nga dal alquran ci loxol waajuram, gannaaw bi waajuram jox ko Cheikh Ibrahima Faté, Cheikh Ibrahima Fati gannaaw bi da ko jox sëriñ Daam Abdourahmane Lo ak sëriñ Mbay Jaxate. Naka noonu jànge na ci borom xam-xam yu bari, te it ku bëggoon xam-xam la, daana ñaan lu bari yàlla jox ko xam-xam ak i xikam. Moo tax it teel naa yéeme lool ci dégg xarab ak mën a way. Moo tax Cheikh Mouhamad al Fadal wax ko ne ko laa laa yujaarika fil maydaani min ahadin fil xilmi wal xilmi aw fil juudi wan nisabi. Ak yaroom ci loxol sëriñ bi, sëriñ Mouhamadou Lamine Baara Mbàkke mi ngi yaroo ci loxol waajuram wu tedd ba doon am murid saadix ba tax ko ndigalul waajuram di ko liggéey liggéey rëy ba ni ko sëriñ digalee mu dem sannoosi. Foofu la ab taawam Cheikh Modou Baara feeñee jamono. Gannaaw bi sëriñ bi digal ko mu dem Mbàkke Kajoor ci atum 1910, ba sëriñ bi gërëm ko gërëm lu mu seere ci leetar. Leetar bi mu seere ci moom nag ñu néewoo ko xam, mooy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ne ko amma baadu faxalam bi annaka ya Muhammadul amin satanaalu maqaaman yaxbiduka fiihi jamihu amsalika wa anna kulla man mahaka jamihan la yarawna illa ma yasruhum wa yanfahum fi dunya wal axirati wa hum yadxuluna al jannat bi xayri hisaabin wala taskuk fi kawni haasa min allahi wa rasulihi Ilayka wa minni wasalaam. Gannaaw bi mu digal mu sanc ay daara tarbiya ci réew mi, nekk Mbàkke Kajoor ak Mbàkke Baari ak Daaru Rahman ak yeneen ak yeneen. Aw yar yi na moom Sëriñ Mouhamadou Lamine Baara dafa topp yarinu sëriñ bi, mooy yarub tasawuf, te mooy defar nit ki ba mu baax ci wàllu yëpp, nangoo liggéey, nangoo jaamu Yàlla, di dimbale, dëddu àdduna, jublu alaxira. Te loolu feeñee ci taalifam yu bari yu mu daa def ngir yar ay taalibeem ak yar murid yëpp, di leen woo di tënku ci lislaam ak jaam Yàlla, di liggéey ngir fàggulu leew ak saxoo makaarimal axlaaq. Diggam ak taalibe yi ak ku dib jullit, jëflante bu rafet la daa jëflante ak ñëpp, di xool ñëpp bëtub yërmande, di ñaan boromam naan ko wajaxan ni muhdiyan li ahli asri bi hurmati nabi wa aqil hasri. Amma di nga ma mbokkam Cheikh Mouhamad al Fadal wax na ci lii: lillahi daruga min sayq hawa rutaban xadd saanaha adabun naahika min adabin wasi fadaila la tuxsa wasxaruha maa fiika min xasanil axlaaqi wal asabi. Moom it Cheikh Mouhamadou Lamine Bara wax na Serigne Fallou Mbacke ne ko: xad fuxta sal xalqi min hummin wa min harabin yaa man xalaa'iquhu ala min darabi abooka kaasifu karbil mustajiri bihi wa anta mislu abika kaasiful kurabi. Taalif na ay xasida di ca tagg Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacke al Karim, di ca yeesal ak jaayanteem ci moom ni mu jaayante woon ak sëriñ bi, jàppe ko jëmmi sëriñ bi. Moom it noonu laa rafetalee di gëm ak waa kër sëriñ bi, jàpp leen ñoom ñëpp doomi sëriñam, teral leen, màgg leen. Mbàkke Kajoor ab dëkk la bu sëriñ Mamour Anta Sali Mbàkke sancoon ci atum 1880. Ci toxu yi mu daa def di ànd ak Lat Joor mi ko doyloo woon lool, di diisoo ak moom ci at ngir xam-xam. Sëriñ Mamour Anta Sali Mbàkke ak sellam ak maanoom, Sëriñ Mamour Anta Sali daw dëkk ak moom ci benn dëkk, waaye dafay dëkk fu soriwul, nga xam ne bu ko Lat Joor soxlaa mën koo gis, ndax moom daana jàngale yor mbooloo mu bari. Moo taxoon daana jàngale yor mbooloo mu bari, moo taxoon mu sanc Mbàkke Kajoor. Mooy jamono yi Lat Joor nekk Sugeer ci kër Ahmadu Yàlla. Mamour Anta Sali Mbàkke am fa 2 at, wuy ji boroomam ak xam-xamam yu bari lool. Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ku bare woon xam-xam la lool te dégg xarab. Ay wayam lu bari ci xarab bokk na ci: wajjahtu kulli lil ilahi xaaliqina wajaadali bi mun ar rijaali wal xikami, alhamdulillahi muxtil fadli wal karami, summa salaatu alal muxtaari si siyami, xësa waxal bi tuula dëhrin saakiru rabbi bihi wa bilisaani saakiru, sakartuhu wala azalu abudu fiiti wa tilka abadan wa ahmadu, sakartuhu bi jasadi wa xalami wa sukruhu hanni yusilul alami. Waxaan ne karamati xidmatul muxtaari du nawana insha rabbi wala asalu saa xidami, muhammadun sayyidul kawnayni ni'matuna xayrul bariyati min xurbin wa min hajabin, lawul tijaay fi dunya wa axiratin yaa xayra man qad nafal xusaada bil alami, lam yaxluqillahu misla al mustafa abadan bima mada an yura sarahu fi siyami, qad baana lil xalqi fadlul mustafa sanadan qaddamahu rabbuna min saa'iril umami. Ak yeneen way yu bari yoo xam ne xajul fii. Sanc na ay dëkk, bokk na ci dëkk yi mu sanc Daaru Rahman ak Daarul Muhin ak Mbàkke Baari ak Mbàkke Jóg ak Guy Mbind gi nekk ci wetu Kokki. Waa Louga, waa Kébémer taalif nañ ay xasida. Bokk na ci xasida yi ñu taalif Busraaka yaa arda Tuuba ak Safinatul Abraari ak Sahadatul Axyaari ak Tibbul Fuaat ak Sahabul Ibris ak Rumtu bi ahli Badrin ak Munawirul Bunyaan ak yaa rabbana antal muhin ak yaa faahina lima yurid ak Hamdan li rabbi xatta yaba daara. Ay jikkoom, Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ku yërëm mbindee fi la woon lool, amul xeej ci ak seen, ñëpp la yemale woon ci cafeel ak yërmande, di dimbalee fu mu toll, royukaay rek ci dëddu àdduna ak wayafal ko ak jaar ci siraatal mustaqim ak digal ñëpp jaar ci yoon woowu ba nañ ko noppee gis. Ak génnam àdduna mi ngi noppalu 1952, at isahiram war a toll ci 42 ans, moo 42 at. Yàlla na suñu borom doole ay leeram te taas ñu ci barkeem, ci barkeem Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba. Di ñaanal Serigne Ahmad Mbacke, suñu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
والقلم وما يسطرون.
Mbokk yi, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S moo ñëwaat ak yéen ci jongante bi mu baaxoo amal at mu nekk, tuddee ko yaatal mbindum alxuraan. Ren di ñeenteel bi édition. Ku ci bëgg a bokk, da ngay bind lu tolloo xët ci alxuraan, bind sa tur, sa adresse ak sa numéro téléphone, yóbbu ko ci butigu C3S bi la gën a jege ci Sénégal, wala fépp foo xam ne rabita bi wala fédération bi ëmb jàngalekatu alxuraan yi ci Sénégal am na fa. Dépôt candidature yi di mbind bi dina door 1 fan ci weeru janvier 2021, war a jeex 31 fan ci weeru janvier 2021. Li bees ci jongante ren bi nag mooy concours zonal bi ñuy amal Jagleel ko région yi di Matam, Tambacounda, Ziguinchor, Kolda, Sédhiou ak Kédougou ngir gën a suqali mbind mi ci gox yooyu le. Ñett ñi jiitu ci concours national bi dinañu am neexal yu am solo yu ñu leen jagleel. Premier bi dina am 6 millions, deuxième bi 5 millions 500, troisième bi 5 millions. Kuréel bi saytu concours bi mu ngi fàttali candidat yépp ne ku ci nekk benn dépôt la war a def ak foo ko mën di defee ci biir réew mi. Kayit wi ngay déposé it yaa ko war a bindal sa bopp. Ku ci bëgg yeneen i leeral, wooteel 76 751 43 42 wala 70 736 36 36.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
وقلبك.